Yooyu di ñaawlu rek coow la xew ca pharmacie Grande Dakaroise nekkoon ca place de l'Indépendance, immeuble IPRES. Ñaari pharmacien ñoom xëccoo, kenn ki kon di Aïcha Goundiam Mbodj, ñu ne moom moo fa nekkoon ba mu toxoo, soxna Aminata Gassama kon daal di rek bëgg a jël boobee place. Moom soxna Aminata Gassama gulet kon mu yëkkati kaddu ci mbir moomu, daal di ñaawlu rek li nga xamante ni kon mooy taxawaayu syndicat des pharmaciens yu Sénégal. Danoo jàpp ni kon ñoom danoo faral kii di soxna Aïcha Goundiam, te moom moo nekk ci yoon, ndax kayit yi mu yor yëpp kayit yu jaar yoon la, te du rek li mu bokk ak président Macky Sall moo tax kon mu bëgg faa nekk. Di ngeen ko déglu moom ci biir xibaar yi. Ci jamono jooju tamit, directeur ki fi nekkoon directeur pharmacie ak médicament, moom it joxoñoon ko ci baaraamu tuuma bay sàkku mu daal di démissionné, muy Yérim Mbagnick Diop, moom it dina àddu ci coow loolu. Carburant muy essence jëm kon ci gasoil ba ci sax yeneen i jumtukaay daal xaw naa rek am ay jafe-jafe ci séddale bi fii ci Sénégal, ba tax na ministre bi ndekk wàllu énergie démb ci ngoon kon demoon na ca port bu Ndakaaru, doon fa gàttandu ab bateau bu ñëw ngir rek indi carburant bi ñu jàpp ne daal buñ ko séddalee Sénégal mën naa toll ci weer woo xamante ni kon jafe-jafe yi dinañ ko mën a indi saafara. Moom soxna Sophie Gladima di ministre énergie ak pétrole fii ci Sénégal. Balaa xibaar yi aussi dinañ dem fa nga xamante ni kon moom mooy ca Fatick. Aada ak cosaan nag ci Diohine, ñu tuddee ko li naan Miss Diohine. Mbir mam nag lu am solo la, suñ demee ba bët di waaj a sébbi, ñu daje fa rek ngir def ay ñaan ak tamit lépp loo xam ne daal aada ak cosaan laaj na ko ngir ñaan rek taw ak nawet ab jàmm. Kon ñu tuddee ko kon élection Miss Diohine. Dinañ ci ànd ak Aminata Goudiaby. Cheikh Tidiane Diaw dinañu fi dab ci xibaar yi, yaatal ko ci tàggat yaram. Ligue 1 la ak weekend bi nga xamante daal sport bi dina am solo trop fii ci Sénégal. Su ngeen taaxirloo, ñu yaatal xibaar yi. Tey daanaka 8 heures ba léegi amul benn pharmacie bu ubbi, muy ci Ndakaaru ba ci sax région yi. Li ko waral mooy syndicat pharmacien yi ñoom ñooy ñaawlu rek jafe-jafe bi am ci diggante ñaar ci seeni ñooñ soxal kon la grande pharmacie dakaroise nekkoon kon ca immeuble IPRES. Cay jamono sax ñu ngi ko doon tudde kon hôtel de l'Indépendance, nekk ca place de l'Indépendance. IPRES ñoom moom immeuble boobu ban ko tabaxaatee ba pare kon jëm ci wàll woowu, soxna Aïcha Goundiam moom moomoon pharmacie ba kon ban fa toxee ñu koy tabaxal, bëggoon fa dellusi, mu ne dafa ñëw fekk beneen naataangoom bu ko daal di occupé, ba tax kon coow li daal di bari. Loolu nag moom moo waral kon pharmacien yi daal di tëj ci yooyee barab. Ci noonu sax dañ ciy déglu directeur ki fi nekkoon directeur de la pharmacie et du médicament, muy Yérim Mbagnick Diop, moom mi nga xamante tamit jàpp na ni nam ca taxawee daal ñoom syndicat pharmacien yi daal dinañ koy ñaawlu. Moom nag seetaan na deram, jàpp ni lii dafa tegu ci yoon te amul lenn loo xamante daal war nañ koo singalee kii di Aïcha Gassama. Ñu déglu ko ci micro Pape Fara Gningue.
Nga xam ne moo xaw a lëmbee réew mi ba pharmacien, syndicat pharmacien ne dañuy dem grève, dañuy tëj seen pharmacie yi. Léegi nag ma ne devoir la si man mi nga xam ne man maa instruire dossier boobu, ma leeral askan bi, leeral pharmaciens yi tamit ñu xam, pour que su ñuy dem grève sax ñu xam lan mooy yóbbu grève. 7 ans et chaque jour que Dieu fait, elle ouvre sa pharmacie di jaay. Am na ay pharmaciens yoo xam ne BRT bi mooy travaux yi daf leen impacté ba mënuñu jaay 10 000 francs, dañ leen mujj utal site ñu dem feneen. Te pharmacien sénégalais laa de, ñu dem beneen site pour mën a am dara. Kon yow suñu la déplacé moins de 200 mètres fi nga nekkoon depuis 2015, ngay ubbi chaque jour sa pharmacie suba ngoon di jaay, ana tort bi nga def? Su fekkoon sécuriser na moom baayam bi sur le un place de l'Indépendance, mais du ñu am ñu si wax sax, day dem dellu jël ko par force. Fekkee loolu jar na wàcc rideau ne du ñu jaay sénégalais yi nga xam ne état su leen joxee monopole bi pour que sénégalais yi am seen garab la, ñu ne dañuy tëj rideau bi, dañ xam ne état la ñu amal affaire. Waaw, et c'est l'état. État tey su ko neexoon mu ubbi 100 pharmacie wala 200 pharmacie jox ko ay boy, il y a 1000 pharmaciens qui chôment. Donc traiter les choses dans le dialogue moo gën. Te code de déontologie pharmacie dafa ne respect dundu doomu aadama ak respect bakkanu nit moo war a nekk premier devoir du pharmacien qui est un agent de santé publique. Léegi da nga xam ne yow soo tëjee sa rideau pendant une heure, ndax am na kuy am urgence soxla benn garab, ñàkk ko, bakkanam des, loolu yow doo ko des. Waaw, foofu laa leen bëgg a delloo quoi, ñu delloo seen xel, xam ne Problème boo xam ne ñaari pharmacien la concerné, bu ñu jeng waaw, nañu waxtaanee mbir yi moo gën ces actions extrêmes.
Coow loolu nag di ay soxna bërki démb dégg ngeen fi docteur Aïcha Ngoundiam Mbodj, moom mi nga xamante ni kon joxe na version am rek ci coow loolu. Tey jii it ñu jox kàddu gi beneen soxna bi di docteur Aminata Gassama. Moom li muy ñaawlu mooy féete boor bi nga xamante ni kon syndicat pharmacien yi doon ko féete faral kii di Aïcha Goundiam Mbodj, te moom jàpp na ni yoon moom la jox dëgg, tamit moo nekk ci yoon, amul benn loo xamante ni mën nañ ko tuumaal, te tamit bëgg na rek lii yoon sax gaaw ci àddu. Su ko defee kon moom mu daal di jot ci liggéeyam, ndax lim koy causé ci préjudice bari na, te du lekk lim bokk ak président Macky Sall ci mbokkoo. Moo tax kon coow li daal di am mu nga ca tugal ca France. Sunu envoyé spécial Abdoulaye Cissé daje ñaang moom, commentaire yi Mame Biram Diouf.
Aminata Gassama mere na lool président des syndicats des pharmaciens. Pharmacienne bi moom jamono ji la grande pharmacie dakaroise di ñaawlu PT ba docteur Assane Diop nekk di jàppale pharmacienne bay woote ni moom site gi ñu war a samp pharmacie bi.
Position de principe, ku koy xeex danga koy njëkke sa bopp, ndax moom ndaw si muy défendre depuis 2015 mu ngi dans l'illégalité, ndax dafa def transfert provisoire te amul arrêté ministériel, te moom moo la gën a xam ne ci suñu profession, même transfert provisoire danga war a am arrêté ministériel. Xam na ne amu ko, mosu koo jàppale pour mu tegu ci yoon. Moom Assane Diop ci boppam transféré na sans autorisation. Kon man singali bi ma singali laa xamul lu ko waral ak lan laa ko def ak lan laa joteeg ñoom.
Docteur Aminata Gassama buy delsi ci histoire bi, xolam day jeex, waaye ne mënul comprendre yëngute yi jigéenam di amal ak ña koy jàppal, rawatina syndicat des pharmaciens privés, position bi mu ci am.
IPRES seen bâtiment bi pare na, waaye amuñ contrat ak kenn. Ma déposé IPRES, lii ma indi foofu. Kon su ma déggee président syndicat bi ne dama ne man pharmacie kii laa bëgg, nañ ma ko jox, ñu jox ma ko, lool wax bu dofee nopp yi koy déglu war naa nite. Nekkoon waaye moo fa jógeel boppam 2015, installé wu en face mairie de Dakar. 2015 ba léegi mu nga en face mairie de Dakar di fa jaay ay garabam. Luñ ma bañal man, ndax man bi ma amee contrat am arrêté de ordre, dafa bind grossiste ne buñ ma jox garab, joxuñ ma garab, te moom dañ ko ko nangul, mu ngi fay jaay garab depuis 2015.
Aminata Gassama di ñaawlu lool boobu ak léegi ni mbir mi amee ci procès bi nga xam ne nii jugal nañu ko, moom mu jàpp ni ay faux document ak yu ni mel moo ci am. Mu yore fàttali ni sax ni moom moo nekk ci yoon. Pharmacien la di ko gën a dëggal ne installé wu na depuis 1992, waaye di tontu ñay wax ni dafa mbokkook président Macky Sall moo tax ñu koy jàppale ci mbir mi.
Ba may am diplôme 90 la, booba président de la République nekkalul président. Ma foog ne xanaa ku far kañ kenn du la demander arbitrage. Su ñu demee ba waxal seen bopp ne dañ koy demander arbitrage, mooy gëm nañ ne faru ci fenn de, dugg ci waxu ci yoonam nekku ci. Te damaa def ne nag président de la République tal na leneen lu dul ñaari pharmacie yu xëccoo benn local.
Docteur Aminata Gassama bëgg na nag noppi ci mbir mi nga xam ni lool coow li bëri na ci, te sax tax kon pharmacien ñu tëj ko, te weer gu nekk muy fay 1 600 000 francs te liggéeyam mënu ko amal.
Jërëjëf Mame Birame ak Abdoulaye Cissé. Ci ngoon suñ xibaar yi dinañ dellusiwaat kon ci coow loolu tax ñoom pharmaciens yi daal di tëj seeni barabu liggéeyukaay. Bu 3 waxtu jotee nag lan fas yéene kon ubbiwaat ordre des pharmaciens yi, te àdduna ci dinañ leen ko dégtal ci xibaaru ngoon yi ak ni situation bi demee fii ci réew mi. Des ba léegi ci wàllu wér-gu-yaram, démb tamit waa kër docteur ñoom ñoo façon rek seen loxo ne duñ liggéey, muy sage-femme yi ak personnel de santé yi, ba tax na jur na gàllankoor bu rëy ci mim réew. Loolu nag tax rek ñu dem ci dëkk bu naan Focc, ma nga fële ca région bu Thiès. Foofu nag daanaka xaw naa sori case de santé ba, bari na trop ay at a ngi nii kon ñu nekk ci jafe-jafe, tabax bu mënta egg 2016 ba léegi. GCO it di société ba fa nekk daal amul benn porte boo xamante daal dina ko fay ubbi ngir su ko defee askan wa seen jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram ñu indi ci saafara. Dañ ci ànd ak Cheikh Anta Diop, image yi Sey Latir.
Wax dëgg yàlla.
Dinañ ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo. Ñu ngi leen ko doon wax it, muy séddaleem carburant bi fii ci Sénégal am na ci jafe-jafe, ba tax na sax station service yi, ñii di dawalkatu woto yi ak li ci jëm ña ngi fa fëx wutali. Am na ci yoo xam ne yenn saa yi ñu ñàkki essence, ñii manqué li nga xam ne rek kon moom moo jëm ci wàllu gasoil boobu. Saafara jooju nag dinañ ko ci indi buñ sukkandikoo ci ministre bi ñu dénk wàllu énergie ak pétrole di Sophie Gladima. Démb ci ngoon demoon na ca port bu Ndakaaru, doon fa gàttandu ab bateau bu jógee fële ca Turquie, indi ab carburant boo xamante daal Sénégal mën na koo jëfandikoo ak yeneen société yoo xam te ñoom yor wàllu distribution bi. Ñu ànd ci ak Maymouna Ndiaye ak Alioune Diagne.
Ñaari cargaison yoo xam ni carburant la def, ñu dalal ko ci pooru Ndakaaru. Lii nag indi saafara ci ñàkkum carburant bi nga xam ni dañ ko gis nemmeeku ko fan yi. Jëwriñ bi ñu dénk pétrole bi ne loolu li ko waral rek mooy ay jafe-jafe ci wàllum logistique.
Produit bi am na, donc la ñu waxoon la ñuy répété waat, produit bi am na, mais malheureusement ay contraintes logistiques moo tax ba produit bi yeggul woon ci point de vente yi. Expliqué nañ leen ko. Ah, dem nañu sànq port, xëy na nekku leen fa woon, gis nañu pour wan Sénégalais yi cargaison yi nga xam ne ñu ngi décharger au niveau du port, di décharger aussi bien gasoil mais di décharger également essence. Lépp fii lañ koy andi yëpp bi fii, te tuyau yi tolloowul. La nga xam ne mooy jóge port di ñëw fii, tuyau bu mag la ba pare war a ñëw jaar si tuyau bu ndaw. Donc xam ngeen ne temps bi muy jël du benn. Benn ñaar SAR dafa doon yokk di andi, mu doon ñaari point yoo xam ne foofu la doon jóge pour dem si dépôt terrestre yi avant muy dem si station yi. SAR andiwul, ñii rek ñooy andi. Andi bi tamit ñoom seen bopp wax nañ ko, dañu am jafe-jafe. Jafe-jafe yi tam il faut ñu defar ko. Defar ko boobu nag moo andi lii, waaye du question de produit bi amul.
Bu fekkee ci station d'essence yi la itam, nee nañu foofu yi dina fa jotee.
Produit bi mu ngi fi woon, mais jël nañ suñu matukaay yépp pour que guddi yi di ñëw ak week-end bii di ñëw, pour que ñu luñ tàmmoon di def benn, ñu mun a def ñaar ba ñett, pour que situation bi mun a ñëwaat à la normale.
SAR ci wàllam itam, ñoom it ñu ngi dalal xel yi.
Yokk nañu seen capacité, seen liggéey gën nañ ko yokk. Dinañu liggéey guddi, dinañ liggéey bëccëg, dinañ liggéey samedi, dinañ liggéey dimanche, pour que station yi war a am produit yëpp jot ci produit bi nu mu gënee gaaw.
Yeneen i bateau ñu ngi leen di séenu fi lekk 2 fan. Am na it cellule de crise boo xam ni samp nañu ko, li lépp ngir xool bu baax situation bi.
Ñu del siwaat kon ci wàllu wér-gu-yaram ak la xew fële ca Focc, ab village la boo xamante ni làqu woon na trop, nekk ay kilomètres kon digganteem ak usine bi di GCO di yëngatu kon ci wàllu mine. Ba leen toxalee nag, ñoom askano ba léegi daal seen case de santé ba munagul egg. Soxna yi nga xamante ni dañoo war na lor, yenn saa it ñu ànd ci nekk ci jafe-jafe. Cheikh Anta Diop Seylatir.
Bi ñuy wax Fóot, daanaka ci kaw montagne yi lañu dëkkoon, digganteem ak Jogo toll ci 10 kilomètre. Ñoom ñii de, bi waa GCO ñëwee ngir liggéey ci mine bi, lañ leen yëkkati toxal leen. Waaye fii ñu leen indi tey jii de, naam tabaxal nañ leen fi case de santé, waaye gisuñu kenn ku leen faj. Askan wi nekk ci njàqare.
Ndax boo moto fii bëgg dem fii ba Darou Fall, mën nga wasin ci àll gi, mën nga wasin ci yoon bi, te xam nga loolu dali la. Case santé bi ba ñëwee fii ba léegi, tabax kese lañ fi gis, gisuñu pour jéego, pour dispensaire bi, pour jigéen gis seen bopp.
Ay béy dañoo fa dëkk moom, wax dëgg yàlla. Waaw, ne moom wax dëgg yàlla war nañ ñoo jàppale mu ubbi.
Ñu indi ku ñu faj, ñu jàppale ñu ci baax, ndax sonn nañu. Fu ñu jógee fii dañuy wut oto ñu dem Darou Fall. Bu ñu demul Darou Fall du ñu am lu ñu yóbbu foofu.
Bari na jigéen yoo xam ne ci biir oto yi la ñuy wasin mbaa ci yoon wi la ñuy wasin, te loolu métti na.
Ibrahima Diop moo yor lépp loo xam ne wàllu déplacement la ak RSE ci GCO. Ñee na ñoom def nañ seen kéemtalaay kàttan tabaxal askan wi case de santé bu mucc ayib.
Case de santé bi nekk Fot, case de santé boobu ñun ñoo ngi ko tabax 2016 comme ni ñu tabaxee école bi, mais ba léegi case de santé bi affecté guñ fa benn nit, te pourtant la fa war a nekk yëpp nekk na fa. Population yi si seen bopp dox nañ ci ay jéego, même maire Darou Khoudoss dox na si ay jéego, parce que fan yii rek nee na ma moom dem na ba wax autorités yi ni leen moom si maire bi sax mën na jël en charge, te ñun sax prévoir nañ loolu.
Soxna yi de nee nañ seen dëkk bi daa ruqe lool, sori, génn bi jafe na lool, ba tax ne jigéen ñu wérul ñu bëri de dañuy ñàkk seen bakkan ndaxte amuñu bëri bu fajukaay, te it ñu ci bëri de dañ leen di teg ci sareet yi, te ñu ci bëri dañuy ñàkk seen bakkan.
Ñu dem ca ville bu Ndakaaru, maire ba di Barthélémy Dias nag barki démb dafa tabb ñaari nit, kenn ki fi nekkoon kon capitaine Seydina Omar Touré ci gendarmerie ak Guy Marius Sagna kii mu dénk ko wàllu kaaraange gi ci mbiram social la. Wante nag ay borom xam-xam daal ci collectivité territoriale, rawatina kon code ba, jàpp na ni yooye poste code bi reconnaître ko, maire ba mën na leen a jël, wante bu leen di jël xëy na ci poosam lam leen di fay fa lay daal di jugee. Loolu nag tax kon ñi nga xamante ñoom it ñooy syndicat yi yëkkati ci kàddu, jàpp ni daal liñ gis maire yu bees yi ba ñëwee ba léegi rek mooy dañuy jël seeni farando di leen tabbu bàyyi fi wala ñuy dàq di rompre ay contrat ñi fi nekkoon doon liggéey. Ku mel ni Sidiya Ndiaye it di leen ko déglu ak Fatou Bintou Konté sunu xibaaru ngoon yi. Wax ba léegi rek ci dund gi, xiif nag mi ngi yor dëkk yu bëri fii ci Sénégal. Conseil national bi ñu dénk rek wàllu sécurité alimentaire moo gisee lu ni mel. Daanaka ci 45 département yi daal, daanaka muy Matam ak Ranérou fa la mbir ma gën a wulee ñaay te ngir rek indi ci saafara fokk état bi daal di génne lu toll kon ci 44 milliards ngir rek kon dimbale ko njaboot yi nga xamante ni kon seen loxo jotul seen ginnaaw te xiif di leen yoot. Di leen ci ànd it ak kii di Ali Bandel Niang nekk sunu correspondant fële ca Fouta. Ñu ñëw rek fële nga xamante ni moom mooy ca Ndar Géej, wàllu architecture la. Mu mel ni rek am na ci ñoo xamante ni ña nga jógee ca Maroc, ñii ca France, daje ak ay étudiants ngir rek jëmmal la nga xamante ni kon moom mooy Ndar, rawatina kon bâtiment yi nga xamante ni nasaraan bi moo leen fa defoon te Sénégal sax tax kon Ndar googu bokk kon ci patrimoine ci wàllu UNESCO. Ousseynou Diop, Habib Seck.
Lañ jugee ci réew yi nga xamante ni mooy Sénégal, Maroc ak ca France. Ñoom nag lu tax ñu ñëw ci dëkk bi bokk na ci nañ daan tabaxee bu njëkk, ñu daat cay xool bu baax a baax ngir nag bu ñu mën a delloo seeni dëkk wala bu ñu amal yenn ci ay chantier liggéey bu ñu mel ñu mën ko tabax. Lii dina gën a mën a jàppale nag ñi nga xamante ni ñooy ndaw architecte yi.
Nga xamante ni mooy mag ñi dëkk Casamance ak ñi dëkk ñi nga xamante ni noo dëkk Podor wala ñu dëkk Matam, ni ñuy tabaxee ak ni nga xamante tàmm nañ koo tabaxee ak li ñu xam ci tabax, mu nekk lu nga xamante ni tey jii nii gis ngeen ñiy jógee fii ba France, ñi jógee fii ba Maroc pour ñu ñëw xool loolu na lañ koy defee.
Ndar dëkk boo xamante ni am na 300 at ak lu teg. Bu fekkee nag ndaw yi daan nañu xool bu baax a baax lu jëm ci wàllu tabax yu ni mel, dina am loo xamante ni di leen ko yokk ci seen wàllu njàng.
Bi nga xamante ni nit ñi noo ngi koo yore mi ngi fi, kon loolu tamit day gën a yombalal mbir yi. Boole seeg tamit ñetteel bi mooy que dana tax ba nga xamante ni bu seddee yow doo sedd, bu tàngee doo tàng. Loolu dafa nekk mbir mu nga xam dafa am njëriñ lool lool lool, te bu nu xoolee avenir u àdduna bi ci loolu la ne.
Architecte yi yàbbi ci lu jëm ci wàllu jafe-jafe yi ñu nemmeeku ci tabax yi les saa muy daanu di indil nit ñi jafe-jafe, ñu ni la ko njëkk a waral bokk na ci ñàkk topp charte yi nga xamante ni tëral nañ ko.
La jox li nga xamante ni moom nga moom, te loolu nag état bi moo ci war a dimbali ku ne. Architecte yi noo ngi def seen liggéey, mais état bi moo war a dimbali nga xamante ni dossier bu ñëw mu laaj ana permis bi, te permis bi que architecte defar ko. Loolu nag mooy problème bi, mais nag xam-xam bi ala kulli xaal waruñu ko jéggaani fenn, mi ngi.
Ndaw yi am nañu ay fan yu bari yoo xamante ni jaar nañ koy nekk ci diwaan bi, xool nag bâtiment yi nga xamante ni tabax nañ ko ak delluwaat cosaan moo leen yitteel.
Reportage bi ñu jagleel koor gi nag, ñu wax ci yeete xëdd. Am na ay ndaw yoo xamante ni daanaka ñoom guddi gi dañuy wër koñ yi yore seeni ndënd di perturber, nee nañ dañuy yeete xëdd. Loolu nag ñoom dañoo jàpp ni sax tradition la fa la nga xamante ni kon moom mooy ca Yoff, wante am na ci dëkkandoo yoo xamante daal ñaawlu nañ ko, jàpp ni fi jamono toll yi war nañ ko weesu. Ñu ànd ceek Ibou Diouf ak Youssou Baro.
Bu ñuy wax ci wàllu yeete xëdd, ku ci nekk ak taxawaay ba nga ci am. Boo demee ca Medina, ndaw yi ni la ñuy doxale.
Yeneen quartier yi daa am quartier yoo xamante ni bugguñu ambiance. Ñun suñu côté bii nii, maire yu fi nekk ak paa yi nee nañ ñoom loolu da leen di sonal te bugguñu ñuy yeete ba pare di ci am ay bàkkaar. Ñun dañuy yeete def te yàlla tax.
Ca Yoff tamit ñii beneen gis-gis lañ ci am.
Ñuy santaat yàlla bu baax parce que boo gisee ñu def fii 86 ba léegi ñu koy def yeete, te ñu doon def courant daa coupé ay jamono parce que kenn daawul am courant, daawul am dara. Xale yi nag di tëgg di yeete suñuy yaay, suñuy papa, ñuy jóg Di xëdd, di def yoo xamante ne franchement c'est extraordinaire.
Ñoom ñëpp li leen tax a jóg mooy fexe ba jàppale jullit yi ñu teel a jóg.
Chaque année dañ koy def ñun. Ñun des fois dañuy veiller, des fois nag ñun ñëpp dañuy teel a tëdd ay 23 heures, fekk ñun ñëpp tëdd nañ. 3 heures et demi, 3 heures 50, ñun ñëpp ñu dajaloo. 4 heures, 4 heures 20 ñu démarré.
Yéete xëdd ñu ne nag maam yi daan nañ ko faral di def ba léegi nag am na ci ñoo xamante ne ñu ngi ciy yëngu bu baax a baax.
Affaire bu jeexee jàmm salaam ba suba ñu ori dañuy dem si kër yi ñu doon dem yëpp, gars yi di leen may xaalis, jox ay ceeb, bu ñu paree booy feete quoi. Le fait des années ñu ngi koy def quoi, franchement di kontaan.
Àddina di dox, jumtuwaay yi di gën a bëri ak xarala yu yees yi, terewul nag yeete xëdd moom ba léegi am na si ñoo xamante ne ñu ngi koy jëfandikoo ba léegi.
Ñu dem wax ni ñu ko doon waxee mbiram aada ak cosaan ba léegi, Miss Diohine, ah muy loo xam ne nag ab événement bu mag la ci wàllu aada ak cosaan, nekk kon ca Diohine, village bu nekkoon ca Jaareer. Manifestation bi nag bu bët di waaj a bi dañ koy def, su ko defee ñu mën a amal ay ñaan, taw bi mën a naat, muy loo xamante ni kon bëgg nañ rek xew-xew mbiram Miss Diohine ñu gën koo jëmmal, sénégalais yi gën koo xam. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey.
Miss Diohine xew-xew bu mag la boo xam ni ci wàllu cosaan, ñi nga xam ni ñoom ñoo dëkkee ci village bu mag bi di Diohine féetee ci commune bu Jaareex dañu ko fonk loolu. Bu nawet di jub si nag lañu koy faral di def.
Bis bi moom bésu feet rek la. Suñu baree léegi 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 léegi. Suba il faut am ñu amaat beneen ndaje fale.
Ñuy waxtaan nu ñu defee ay tool yi.
Miss mooy ñi nga xamee ne dañoo demoon rëbbi comme man ak ñeneen. Ne cosaan boo xam ne soo fi jógee da nga war a dem ruuji. Diohine nekk bés bu dëkk bu mag ci Siin. Lii xam suñ cosaan la bi nga xam ne ci suñu village bi mooy fi nga xam ne suñ fi jógee dañuy dem ruuji.
Lii nag ab fête la boo xam ni góor ñi ku ci nekk da nga ciy wane sa ngóora, dem ci àll bi rëbbi la ñuy njëkk a def. Bu ñu ñibbisee, ñi nga xam ne ñoom ñoo di rëbbkat yi, ku ci nekk nag da ngay jéem a wane ni nga mënee ngir rek jéem a daaneel benn buy boo xam ne dañ ko takk, ay jigéen ñoo koy yéegal ci benn bente ñi takk ko fa. Loolu lépp nag ñi ngi koy defee ay pistolet, te itam mbooloo mu takku mooy taxaw di seetaan.
Diohine nekk bés bu dëkk bu mag ci Siin. Fromage bi moo nekkoon fi doon ate, moo nekkoon le tribunal. Nganaay bu ne gis ngeen ko fi, fetel, paaka, mais bëri deret du fi tuur. Buy bi maanaam cat bi ki koy aji mooy le plus adroit. Le pain de singe là su ajee ku ko def sa jiw, sooy jiwi da nga am beaucoup de choses.
Ay saltige yoo xam ne am nañu solo loolu dañuy bokk ci événement bu ni mel, nga xam ni événement retrouvaille la, te itam day tax ñu ñaan lépp luy jàmm ci réew mi.
Kontaan waxtaan ak ki nga gëj a gis, nga gis ko sa xarit, sa àndandoo boo nga xam ne moom bésu ñaan rek.
Xew-xew bu ni mel nag di Miss Diohine, ñi nga xam ni ñoom ñooy mag ñi dëkkee foofee ca village ba ne bu ñu sañoon xale yi daañu continuer di ko def ñoom bis bu ñu fi jógee. Ñoom ñi fa dëkk sax ne daañu def ab plaidoyer ba ñu dugal ko ci xew-xewu aada ak cosaan yi nga xam ne moom mooy am.
Jërëjëf Aminata Goudiaby, reportage bu am solo boo kon Miss Diohine. Cheikh Tidiane Diaw mi toog dafa yaakaaroon ni kon ay soxna yuy xëccoo la ci wàllu Miss. Ñu dem rek ca bitim réew, ca Mali, mel ni kon armée française moom nag ma ngay rek ñaawlu li mu tuddee rek mbiram manipulation jóge ca Russie yi ñuy wax kon société Wagner, nga xamante ni daanaka ñoo leen fa war a remplacer. Ñoom nag danoo dem ca camp yi nga xamante ni bokk na ci bu Gossi, armée française bàyyi na ko Mali, ñu fay suuli néew ak yu ni mel ngir rek jàpp ni wala ñu tuumaal kon ne français yaa ko def ngir ngeen fa yàq seen ab der, muy rapport boo xamante ne armée française ñoom ñoo ko génne. Waa Kenya moom ñi ngi ci tiis, ka fa nekkoon njiitu réew ay jamono di Mwai Kibaki moom moo génn àdduna. Ngeen gis ko noonu, daanaka mooy ñetteelu njiitu réew moom Mwai Kibaki moomu. Ki xamle lu ni mel nag mooy président ba fa nekk di Uhuru Kenyatta ci rek benn déclaration solennelle bu télévision. Moom Kibaki mi gis ngeen ba muy doog a jot ci nguur gi début année 2000 yi, daanaka fitna amoon na foofu sax ba xawtu di li naan guerre civile am fa, ndax rek ñu ñàkk seen bakkan bari na. Moom mi di Mwai Kibaki. Ca France it tey jii kon la campagne électorale bi di jeex. Dimanche ñu dem ca mbañ gàcce ya diggante Emmanuel Macron moomu di wax ak soxna si di rek Marine Le Pen. Ñoom ñaar nag ku ne xam ne ni bokkuñ gis-gis ca nan war a wala bëgg a yore réew moom di France. Dinañ ci ànd ak suñ envoyé spécial ca France di Abdoulaye Cissé, mu ngay suivre kon situation bu baax a baax fii ak dimanche. Kon danañ xam Kan moo war a nekk rek njiitu réew bu France ci 5 at yi ñu dëgmal? Cheikh Tidiane Diaw mag lay nuyu, xibaar tàggat yaram.
Chérif Dia.
Ñu tàmbale ko ak mbiram Krépin Diatta, xibaar bu neex jóge na ci moom.
Voilà, Krépin Diatta commencé laal bal comme ngeen koy gisee ci image yi. Moom milieu terrain bu équipe nationale bu Sénégal amoon fi blessure bu doy waar, ligament croisé, ba ñu opéré ko ci genou. Moom nag mu toog ay weer yu takku takku footballul. Gis nañ ko nag mu commencé course mi di laal bal. Mu mel ni nag retouram nag du ko am ci saison bi, peut-être que début de saison bii di ñëw la ñuy am yaakaar mu commencé football ci terrain yi. Sénégal tamit di am yaakaar mu bokk ci Coupe du monde bi nga xamee ni fële ca Qatar lay am ak gaynde yu Sénégal. Ñu wax ci Aliou, wax plutôt ci Ligue 1 sénégalaise ak 19e journée championnat bi di am ëllëg, di commencé ëllëg ak ci dibéer gi. Au tableau bi nag nekk enjeu bu am solo ci diggante Génération Foot ak Casa Sports. Ci suuf nag Teungueth FC la ñu bari bàyyi gët, ndaxte champion en titre bi fi mu nekk nii ñetti poñ dong la rawee zone de relégation bi. Ñu teewlu ci Marcel Maron.
Match bu ñuy gën a xaar ci 19eelu bés bu championnat Sénégal Ligue 1 mooy nar a doon duel à distance diggante Génération Foot te mu nekk ci classement bi ak Casa Sports nekk ñaareel, ñaari équipe yu tolloo ay poñ. Pensionnaire wu Denis Biram Ndaw yi di dem défier ñi nga xamante ne ñoom ñu ñuy tuddee les Gabelous. AS Douanes te mu nekk ci dynamique bu baax jamono ji di bëgg gagner ngir mën a fexe ba yegg ci ñetti première place yi. Génération Foot moom dina mën a xaar lu bëri ci liy jóge ci avant centre bi di Ngagne Fall te muy dugal ay but yu bëri ci jamono ji. Casa Sports mi nga xamante ne dafa defoon match nul ca Saint-Louis dafay nar a defaat beneen déplacement bi yoon ca Thiès ngir daje fa ak CNEPS mi nga xamante ne moom nag surprise la créé ca journée bi passé gannaaw ba mu daanee waa Teungueth FC ca Rufisque ci boppam. Rufisque waaye ñoom ba léegi mbir yi demeeguñ noonu. Ñuy nar a nag am benn match bu ama am solo ci digganteem ak Géejawaay bi muy nar a dalal ci biir stade am. Objectif am mooy mu éloigné wu ci li nga xamante ne moom mooy zone rouge.
Programme 19e journée bi nag nii la tëddee: fële ca Mbour, Saly Jàmbaar di fa dalal Jaraaf bu Dakar, Teungueth FC ca Rufisque di dalal Guédiawaye Football Club, AS Douanes di dalal Génération Foot, US Gorée Mbour Petite Côte, CNEPS di dalal Casa Sports, Ndiambour de Louga Dakar Sacré-Cœur, AS Pikine Linguère bu Saint-Louis. Ñu wax ci wàllu basket ak Guédiawaye Basket Club. Ñoom nag seen apprentissage, maanaam jàng bi xaw na métti trop ci première division bi. Équipe bu banlieue bi nga xamee ni mi ngi ci national 1 bi, résultat mi demeewul noonu. Li ko waral nag bokk na ci préparation boo xamee ni jaarul yoon ak effectif boo xamee ni dafa xaw a ñàkk expérience. Ñu teewlu ci Cheikh Sadibou Diarra.
Juróom ñaari nërmeelu ci juróom ñaari jongante, Guédiawaye Basket Academy mu ngi ci jafe-jafe ci poule A bi ndorteelu saison 2021 bi ba nii ci championnat jigéen ñi. Mu am yu ko waral.
C'est vrai que championnat D1 yombul, donc dañoo yéeg déjà tournoi D2 fi ñu koy organisé dafa day sori trop ak fin waa championnat national 1 bi. Donc en fait da ngay qualifier ba pare doo am choix yu bari ci recrutement yi quoi. Loolu moo ñu dal. Donc li ñu jot a am, lu fi desoon lañ jël, mais après da leen di jéem a développer pour au moins au bout de quelques matchs ñu mën a am une équipe très compétitive.
Wante champion deuxième division bi jàpp na ne mën na des ci national 1 bi. Ay joyanti indi nañ ko ci club bi dëgmal phase retour bi.
Am na ay aménagement yu ndaw yu ñu def au niveau du staff technique, donc ñoo ngi liggéey, ñoo ngi liggéey. Donc jàpp nañ ni daal liggéey bi léegi mu commencé porter fruit bi et puis voilà, résultat yi commencé ñëw. Mais am nañ yaakaar bu baax ne incha Allah l'objectif qui est le maintien dinañ ko atteindre ci kàttanu Yàlla.
Guédiawaye Basket Academy bi jël ndaare ci poule A bi am na juróom-ñaari journée ngir wëlbati tendance bi ci phase retour bi. Ba tax na club bu banlieue bu Dakaaru bi mu ngi am yaakaar amal ndamam gu njëkk ci kanamu ASC Jaraaf ci week-end bi.
Jërëjëf Cheikh Sadibou Diarra. Chérif Diadi moo fi gënoon a fës ci xibaar ci wàllu tàggat yaram.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw, ñu joxe daje kon ci weekend bi ngir rek résultat match yi jëm ci Ligue 1 bi ak basket ak yeneen discipline ci wàllu sport. Ñu dégte leen di gën a fës ci yenn kaay yi ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Woykat bi fi waxoon ne bu sage femme doon nettali àdduna tas, nay leen ko na ci teg ne bu ñu gerewee àdduna tukki. Ubbi L'Observateur, sage femme yi réew mi gerew bi ñu xëyee démb ci alxames ji, yéenekaay bi nee nañu weex na xatt jigéen ñu wérul ñi waroon a wasin démb. Démb la ñu gis ci hôpital Youssou Mbargane Diop bu Rufisque xale bu jigéen bu doon matu ànd ak ndeyam dem fa, waaye taxi bi leen wàccee woon bàyyiwu leen fa. Nañu ñëwee noonee la ñu delloo, ndax sage femme yi dañu ne duñu ko laal. Yéenekaay bi nañu teddu foofee rek ne L'Observateur mi ngi ñuy nettalit ni ñu dundee gerewu sage femme yi ca Mbour, dundee ko ni ca Tambacounda, ca Njaaréem ak ca Kolda. Sud Quotidien nañu alxames gu ñuul kukk la ñu dund démb ci l'hôpital réew mi. Paj mu sooxe ba far mujj toog, agent de santé yi paralysé nañu doxin hôpital yi, accouchement amul ci maternité réew mi, lu dul urgence daal fajkat yi laaluñu ko démb. Ak mu ranke gu rëy, journal Sud Quotidien nee nañu askan wi dund nañu ko démb ci réew mi. Réew mi Quotidien nañu accouchement amul démb baa bokk ameewul ci hôpital public yi, ndax gerew bi sage-femme yi xëye woon démb ngir doon jàppale seen naataangoy sage-femme yi ñu tëye ca Louga ci faatu ndem si yàlla asu soxna. Les Échos nañu waaye coono bu askan wi daj rek ci gerewu sage-femme yi, ñoom sage-femme yi doon gerew dégg nañu lu ko raw ci réseaux sociaux yi, lu nekk la leen internet di yàq. Nee nañu bu ñu jugee ci lii ne jigéen ñu xoolaat bu baax a baax ndax baatub sage-femme bi ñu leen tuddee mérito nañ ko am déet. Ne seen jëfi démb ji daray sagesse amu ci, ñu néeg lañu, ay raykat yi nit lañu, ñu irresponsable lañu, te dañu leen a war a xool ba xàmmee leen, dàq leen, wut yeneen sage-femme yu sage. Journal Bés bi nañu guddi yu ñu toll feebar ci réew mi risque la, danger de mort. Gis nañu démb ci réew mi ay jigéeni biir yu dund li ndeem si yàlla asu soxna dund, mu di toll ci matu, gisoo kenn ku la taxaw, kenn faalewu la. Libération nañu wax ji sax de dafa des ne bu weesoo hôpital yi, pharmacie privée yi ci réew mi ñoom it ab gerew la ñuy xëye tey ji. Danañu tëj seeni pharmacie 8 heures ci suba ba 3 heures ci ngoon. Seen naataango bii di docteur Aïcha Goudiam bu la grande pharmacie la ñuy jàppale. Kii di directeur pharmacie ak médicament it, ñoom pharmacien privé yi ci réew mi li ñu bëgg mooy mu dàq ko. Dóor dàq bu rëy am na ci police réew mi. L'Observateur nañu démb la dogal bi wadd, commissaire de police yu bari jëlee nañ leen fa ñu ne woon yóbbu leen feneen, ba ca DIC sax di division investigation criminelle, commissaire Aliou Ba ma fa ne woon jëlee nañu ko fa. Ku ñu naan commissaire Adramé Sarr mooy léegi njiital division investigation criminelle. Libération dañu xamal ne changement yi yemul foofee rek, dem na ba ca police bu Touba, ca police bu Mbacké, ca Médina, ca Thiaroye, ca Grand Yoff, ca Guédiawaye, ca Parcelles Assainies ak ca Ziguinchor. Journal La Tribune nañu Macky fa jaar jaare na ci moom it. Yéenekaay bi di laaj ana lu Macky Sall di waajal ak di ko nas ba mu waral mu xëy xëy rek indik salfaañoo yu ni mel ci biir police bi. Góor gi di Abdoulaye Wade mi ngi waajal bu baax a baax élection législative yi. Journal L'Info bind ne ci jamono ji opposition bi di wax ak di seet nu ñu mën a booloo ba am majorité ci Assemblée nationale, Abdoulaye Wade moom nee na fi ñukk waa Wallu, xutti yoonu boppam, ànd ko nag ak waa partem di Parti démocratique Sénégal. Wade taxawal na directoire de campagne am ba jox ko député ba woon Mamadou Lamine Thiam, maire bu Kébémer, mu jiite ko. Suur soo nañu Abdoulaye Wade coalition bu yaatu la bëgg ci woowile wàlla, tàllal na loxo ñépp ba mu des waa Yewwi Askan Wi. Ñoom ñooñee sax di waa Yewwi Askan Wi, suur soo mi ngi ñuy xamal ne ñu war a gërëm ak a sant Alaaji Malick Gakou la ñu ne budul woon ak Malick Gakou waaye Yewwi Askan Wi danañu tuskare, ne bi ñuy dem ci élection locale yi Malick Gakou moo leen abaloon 30 million ngir ñu joxe caution. Keroog it jël na ab siège am, mu di siège bu grand parti, jox leen ngir ñu def ko QG di seenub quartier général, ne siège bu Taxawu Sénégal bañ doon daje muntuñ faa daje, yëf ya dafa xat, ab puqus la, xajatuñu fa. Hôtel international de la VDN it mënatuñ faa daje, ne ñetti fan lañ fa def, gis ni fii bu ñu fi continuer dootuñu amati luñ fa fayee.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, jërë ngeen def ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii leen yem ak yéen ci xibaar yi. Ñu ngi leen di ñaanal ajjumay jàmm ak programme bi ngeen ci wéy fii ci Télévision Futurs Médias ba ngoon, incha Allah.